Bismillah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal ñun ñëpp suñuy rëcc rëcc, te nangul ñu suñuy jëf, te fulal ñu ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Ñu fàttali rekk ne ñu ngi ci Ramadan, muy shahru Ramadan, nekk itam ci fukki fan yu mujj yi. Xam ngeen ne koor 30 fan la yoo xam ne dafa séddalikoo ci ñetti xaaj. Fukki fan yu njëkk yi làmboole nga xam ne mooy yërmande sunu boroom subhaanahu wa taala. Fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci digg bi làmboole nga xam ne mooy maxfira, muy njéggalul sunu boroom subhaanahu wa taala. Fukki fan yu mujj yi làmboole nga xam ne mooy gore ci sawara, itqu minan naar, nga xam ne loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, xam le ne awaluhu rahma wa awsatuhu maxfira wa axiruhu itqu minan naar. Te loolu mooy shahru ramadaanul mubarak. Fukki fan yu njëkk yi dafa làmboo yërmande sunu boroom, fukki fan yi ciy topp te ne ci digg bi làmboo njéggalul sunu boroom subhaanahu wa taala. Fukki fan yu mujj yi nag làmboo nit ki ci boppam sunu boroom goreel ko ci sawara, mu doon ku ci mucc faaw, nga xam ne day mucc ëllëg yowmal qiyaam dem aljanna. Li jiitu nag di yërmande sunu boroom doon loo xam ne aajo woon nañ ko lool. Ay jaam lañ yoo xam ne suñu man-man néew na, suñu xam-xam néew na, suñu xel sax néew na, néew nañu doole lool ci kanamu aji kawe ji muy sunu boroom subhaanahu wa taala. Donte jox nañu dara ci kàttan, jox ñu dara ci kàttan, ñu mën a jëf lu néew néew, teewul rek ñu néew doole lool ci kanamam moom sunu boroom subhaanahu wa taala. Ba tax na aajo woon ñu lool yërmandeem. Jàppandal na yu bari yoo xam ne doomu aadama bu ci jëfandikoo xelam ak dooleem mën caa am tawfeex, mën caa lijjanti boppam ci lu bari, waaye teewul rek lenn lu mu doon rek ñu ngay wéy di ci aajowoo yërmandeem. Suñ ci suñ yërmandeem wala siwul rek du tax dara sotti. Suñu borom mën naa wàccee am ndoxam ci asamaan, bàq bi daal di tooy, ñu daal di jël suñu jiw daal di dem daal di ji, daal di wax ne ñu ngi bay ngir am gàncax. Waaye lu ñu dem dem ak suñu xel ak suñu kàttan du tee rek bu yërmande suñu borom feeñut du tax ñu mën a am lu ñu jariñoo ci tool ya. Danañu dem ba jeex ci li ñu man, waaye yërmandeem rek moo ñu mën a mottalil bañ mën a jariñu. Dama ciy jël misaal rek ay tool, waaye leneen lu nit mën a nekk te di ci yëngu, bu ca demee la lay man-manu doomu aadama ca la laaj xel ak la laaj kàttan, loolu lépp bu matee ba pare du tax mbir sotti lu dul ne yërmande sunu borom subhaanahu wa taala da ko caa fekk. Mën ngaa sonn lool dem jënd sa marchandise indi ko ngir jaay, def la nga man lépp ci cawarte, ci xam, ci man, waaye rek faaw yërmande sunu borom dikk ngir la nga ciy wut nga mën koo am. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy suñu man-man rek doyut, faaw ñu dimbali ko yërmande sunu borom. Kon yërmande Yàlla soxla nañ ko ci jamono bu nekk, soxla nañ ko ci lépp itam. Waaye noonu ñu soxlaa yërmande sunu borom, noonu itam ni la ñu soxlaa njéggalam.
Ngir li nga xam ne digal nañu ko ci ay ndigal dañ war koo def, ñu matal ko day jafe lool, ñu matal ko day jafe lool. Wa ma qadarullah xaqa qadrihi, matal àq Yàlla sax yombut, waaye du tee rek lu ñu góorgóorlu góorgóorlu rek mu des. Kon matal àq Yàlla ci lim ñu sant, ci lu ñu war a def, lu ñu jafe la. Faaw rek ñu soxla njéggalam ca lañ war a def te defuñ ko. Loolu ñu soxla njéggalul wàcc lu ñu war, noonu la ñuy soxlawoo itam njéggalul def lu ñu sant. Mboolem li nga xam ne suñu boroom daf ñu ko tere itam, loolu lépp ñu wàcc ko, wan ko ginnaaw nañu ko suñu boroom teree, du ñu yomb. Ndax bakkan bi nga xam ne dafa taqoo ak ñun, te bakkan tam taqoo ak bànneex, te bakkan ak bànneex lépp nekk ci àdduna boo xam ne li muy dégg ak li muy gis lépp lu koy ñodd rek lay doon. Loolu tax na wan ginnaaw li ñu suñu boroom tere daf ñuy jafe lool. Ba tax na kon dañuy aajowoo fu ñu toll itam njéggalul suñu boroom subhaanahu wa taala ngir def lu ñu warta def. Kon aajowoo nañ yërmande suñu boroom ci liñ mënta ñàkk ci àdduna te di ko wut ngir mu sotti, ngir mu jàppandi, faaw yërmande Yàlla feeñ ci. Waaye aajowoo nañ itam njéggalul suñu boroom subhaanahu wa taala ci ñàkk gi ñu ñàkk matal ay ndigalam ak tàbbi gi ñu tàbbi ci ay tereem, te loolu lépp njéggalam rek moom mooñ ci mën a génnee. Doomu aadama itam di koo xam ne lu mu góor góorlu ci jëf lu baax, lu mu góor góorlu rek ci jëf ju baax, bu ëllëgee yowmal xiyaam daanaka du tax jëfam jooju mën koo may li nga xam ne mooy aljanna. Aljanna jafe na lool, suñ boroom moo koy baaxee ab jaamam rek, waaye daanaka doomu aadama mënu koo jëfal. Dalay sant rek nga jëf mu di la xool, daa di lay faye sa yéene, waaye daanaka sa jëf sax mënulaa tàbbal aljanna. Da ngay jëf rek, suñ boroom xam ne nangu nga, am nga xol bu nangu, am nga yéene jëf, mu daal lay jéggal say rëcc rëcc, ñàkk la ko topp. La nga jëf la ca baax akus néew mu nangul la ko, fulal la ko, ngir sa jëf ju baax mën a noppi, nga mën a mucc. Waaye daanaka buñ la toppoon ci say jëf rek doo jàll. Képp koo xam ne suñ borom xisaab na ko dëgg dëgg xisaab du mucc, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon. Kon la ñuy musal ci sawara, ñu gore ba mucc ci sawara, loolee lu ñu Yàlla baaxe rek lay doon. Loolu yi nag dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy dabu ci biir Ramadan, te di ko fekk ci fukki fan yu mujj yi ñu toll. Fan yu mujj yi ci Ramadan dafa am solo lool. Bari na ñoo xam ne buñ ci tollee sax dañu koy li'tikaaf, fukki fan yu mujj yi dañu koy far fatu rek wiit ak seen boroom subhaanahu wa taala, gën a tëy seen alquran bu baax di ko durus te di ko teewlu, gën a tëy seen kurus di ci bàkk sunu boroom subhaanahu wa taala te di ko teewlu, gën a fonkaatam li nga xam ne mooy seeni rakaa yi nga xam ne moom la ñuy def ci guddi gi, di def qiyaamul layli, ngir gën a jot ci yërmande sunu boroom ji, gën a jot ci li nga xam ne mooy njéggalam, gën a tëm mucc ci sawara ba faaw. Fukki fan la yoo xam ne gën cee nangoo taxaw guddi naafile am na solo lool, gën cee tëyi sa peri kurus di bàkk sunu boroom di ko sàbbaal te jëmmam rekk tax am na ci solo lool, di ci jàng alquran ci ay guddeem ak i bëccëgam am na ci solo lool. Rawatina jaam bi nga xam ne dafa jëm ci boroomam, nekk muridullahi, nekk koo xam ne dafa nam ma jege Yàlla, nam ma am ngërëmal Yàlla, bëgg a jege sunu boroom subhaanahu wa taala, bëgg xelam leer, bëgg xolam set, bëgg ruuxam dund, bëgg am ngërëmal sunu boroom subhaanahu wa taala. Kooku ku ne war naa farlu ci guddi yi, waaye moom moo ci raw. Xam.
Xamal ne ñetti mbir ñi ngi nii yoo xam ne dafay boole jaam bi ak boroomam, boole gu dëgër, tey day ubbi ay bunt ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Li ci njëkk mooy julli, ñaareel bi mooy zikrullahi, ñetteel bi mooy jàng alquran. Dañ lay wax ne la soo bëggee wàqanteeg sa boroom subhaanahu wa taala, jàppal ci sa kurus ngay sàbbaal sun boroom. Su boobaa yaa ngi wàqante ak sa boroom, yaa ngi koy bàkk ci ay asmaawum, yaa ngi koy wéetal, yaa ngi koy bàkk, yaa ngi koy kañ, ndax yaa ngi saxal ne moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Waaye yaa ngi koy bàkk ci ay asmaawam, yaa ngi koy wax ne moom mooy aziz, mooy ki nga xam ne moo boole xalabatu ak qahru. Yaa ngi koy wax ne ko moom mooy aziz, yaa ngi koy wax ne ko moom mooy xakim, mooy alim, mooy xabir, mooy latif, mooy Rahman, mooy rahim, mooy karim, mooy wadud, mooy zul jalaali wal ikram. Yaa ngi koy bàkk ci wax ne moom mooy qawiyu, mooy matin, mooy raqib, mooy xasib. Ba tey yaa ngi koy bàkk ci wax ne mooy wali, mooy xamid, mooy almubdiu, mooy muid. Yaa ngi bàkk suñ boroom ci wax ne moom mooy muxyi, mooy mumit. Ba tey yaa ngi bàkk suñu boroom ci wax ne moom mooy xayyun qayyum. Yaa ngi wax ne moom mooy waajid, mooy maajid. Yaa ngi bàkk sunu boroom subhanahu wa taala ci wax ne mooy waaxidu, mooy ahad. Yaa ngi bàkk sunu boroom ci wax ne moom mooy fardu, moom mooy samad, mooy qaadiru, mooy muqtadir, moom mooy muqaddimu, mooy muaxir, mooy awalu, mooy aaxir, mooy zaahiru, mooy baatin. Yaa ngi wax ne moom mooy alwaali, te itam mooy almutaali. Yaa ngi bàkk sunu boroom ci wax ne moom mooy albarru, waaye itam mooy attawaab, moom mooy ki nga xam ne mooy almuntaqim, waaye itam mooy alafu, mooy rauf, mooy rahim. Kon booy sàbbal sunu boroom subhaanahu wa taala ci asmaa'um yi, booba yaa ngi wàqante ak sa boroom subhaanahu wa taala, yaa ngi koy wéetal, di ko kennal, di ko bàkk, di ko kañ. Moo tax ñu lay wax ne su boobaa yaa ngi wàqante ak sa boroom subhaanahu wa taala. Dañoo wax ne soo bëggee wàqante ak sa boroom, jàppal ci sa kurus nga sàbbaal sunu boroom te teewlu ko. Soo bëggee sunu boroom subhaanahu wa taala wàqante ak yow, jëlal alquran nga jàng ko te teewlu ko. Sooy jàng alquran, sunu boroom mi ngi wàqante ak yow. Sooy sàbbaal sunu boroom, yaa ngi wàqante ak moom. Su fekkee ne da nga bëgg audience yow ak sa boroom rek, ñu ne la kàbbaral nga julli. Soo kàbbaree, yëkkati say loxo wax allahu akbar, sànni nga lépp, yaa ngi tàbbi ci biir xadaraat yi, doon ko wéet ak sa boroom subhaanahu wa taala. Su boobaa yaa ngi daje ak sa boroom ci biir xadaraat yi. Man ngaa daje ak sa boroom ci kemtulaay sa teewlu ak fi nga dugg ci xadaratu rahmaaniya wala xadaratu samdaaniya, waaye boo wàcc nga lépp ci xel ak xol, wéet ak sa boroom subhaanahu wa taala, di wàqante ak moom, muy wàqante ak yow. Yaa ngi zikru te yaa ngi ci qiraa, yaa ngi jàng alquran, te it yaa ngi jëflante ak moom. Ndax taxaw nga ba yàgg nga daal di damm sa jëmm ji, daal di lunk wàcc ci kanamu màggaayam, man ko ne yow ab jaam rekk nga boo xam ne doo dara, te yaa ngi sëgg ci kanamu aji kawe ji, nga wàcc toroxlu. Ñi nga xam ne bu njëkk noonu lañ daan nuyoo buur yi, mel ne kuy rukkoo ci seen kanam, yow yaa ngi damm sa jëmm ci kanamu sunu boroom subhaanahu wa taala. Teewlu sag lot ak sag néew doole ak sag doyadi, teewlu li ngay defal Yàlla ni nga ko war a defale, ni nga yëg ne def laa war.
Ba da ngay am fierté, da ngay am bànneexub defal ko suñ boroom, ba nga xam ne sag lunk sag damm bànneex la lay mujj jural ci mokk ngay mokk ci kanamu suñ boroom subhaanahu wa taala. Léeg-léeg nga daal di sëgg, daal di sujjóot, jël sëb ja këpp ci suuf, daal di juutu jëm ci suuf, wàcce sa lépp ba noppi di ko bàkk, di wax ne moom mooy rabbul a'la. Ndax suba yaa ngi naan ko subhaana rabbiyal a'la, maa ngi bàkk di naw di fonk di màggal ak a yëkkati Yàlla mi nga xam ne moom moo ma bind, coobareem di dox ci man, mooy rabbiya, moom mooy xaaliqu, mooy baariw, mooy musawwir ci man, mooy ki ma bind, coobareem di dox ci man, kooku mooy rabbul a'la. Bi nga juutalee sa lépp mu jëm suuf, yaa ngi bàkk Yàlla jëme ca kaw, wane ne moom mooy ki kawe, moo màgg, moo yëkkatiku. Nga wax ko ay yoon ba soxol sedd guyu, nga yëkkatiwu ko waat ak allahu akbar ju dëgër. Allahu akbar jooju ngay jógee ci sujjuutum ñaareel di jóg, léeg-léeg allahu akbar jooju daa am solo lool. Ci kàddu gu dëgër nga ko yëkkatee, tudd aji kawe ji, muy baatub allahu akbar, baat bu fees dell mi ngi noonu te diis gan. Ndax bi nga naan Yàlla moo màgg, fekk na booba sam xel ak sa xol ngëpp na lu bari loo teewlu ci màggaayam, ngëpp na lu bari loo teewlu ci màggaayam aku kaweem aku yëkkatikoom, ba nga xam ne soo naan allahu akbar lu mu woyof woyof ci làmmiñ rek, booba lu diis gën lay doon ci xol ak xel ak ruu. Nit bu teewloo dëgg ak julleem, allahu akbar yooyu muy répété ci biir julli gi rek war na koo duy ba mu fees dell. Da ngay seetlu ni la julli di booleeg sa borom, boole gu dëgër goo xam ne yaa ngi wàqante ak moom, mi ngi wàqante ak yow. Ndax yaa ngi wax allahu akbar, yaa ngi sàbbaal suñ borom di ko bàkk, bi nga taxawee yaa ngi jàng alquran, yëg ne suñ borom mi ngi wàqante ak yow. Ab jébbulwaat ci suñ borom ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, seede ne doo jaamu kenn ku dul moom te doo dimbandikoo itam kenn ku dul moom. Daa di sàkku ngir mu gind la, teg la ci yoonu njub, ihdina siraat al mustaqim, siraat allazina an'amta alayhim gayri al maxdubi alayhim wala daalin. Suñ borom daal di wàqanteeg yow ne la muhammadun rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala al kuffar ruhamaau baynahum tarihum rukaan sujadan yabtaxuuna fadlan min allah. Suñ borom ne la kookii Muhammad la, maa ko yónni ci yow. Nga yëg ne suñ borom mi ngi wàqante ak yow subhanahu wa taala. Léeg-léeg nga kàbbar rek suñ borom ne la yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabain fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Léeg-léeg nga kàbbar suñ borom ne la innama almuminuuna ixwa, kon fa aslihu bayna axwaykum wa taqullaha laalakum turhamun. Léeg-léeg nga kàbbar mu ne la yaa ayuha alladina amanu laa yasxar xawmun min xawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna. Léeg-léeg nga kàbbar suñ borom ne la alam ahadi ilaykum ya bani aadama an laa taabudu sheytaan innahu lakum aduwwun mubin wa an abuduni haza siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kasira afalam takunu taqilun. Ne la haasihi jahannamu allati kuntum tuadun islawha al yawma bima kuntum takfurun. Léeg-léeg nga kàbbar jàng faatiha, suñ borom fàttali la ñu la fi jiitu woon, ñoo xam ne lii ngay wut ñoom lañ doon wut, mu wan la nañ ko wute woon, ne la tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wala nga kàbbar mu fàttali la ne la góorgóorlul, afa man kaana muminan ka man kaana fasiqan laa yastawun ama allazina amanu wa amilu salihat fa lahum jannatul mahwa nuzulan bima kaanu yamaluun. Waaye wa ama allazina fasuqu fa mawahum annaar te kullama araadu an yaxruju minha uidu fiha wa qila lahum zuqu azaba annaar allazi kuntum bihi tukadibun. Léeg-léeg nga kàbbar rek suñu borom ne la góorgóorlu bu baax, ndax kat ki gëm ak ki gëmul duñu yem mukk. Daal lay wax ñi gëm Yàlla te góorgóorlu fañ jëm muy jannatul mawa nuzulan bima kaanu yaamaluun. Wan la faasix yi gëmut Yàlla fa ñu jëm, te mooy fa mawaahumu naar, te neen saa buñ bëggee génn rek ñu naqaat leen ci sawar si. Kullama araadu an yaxruju minha uidu fiha Wa qiila lahum zuuqu azaba annaari lasi kuntum bihi tukadibun. Kon gis nga ne soo bëggee sun borom wax ak yow, jàngal alquran. Soo bëggee wàqanteeg sa borom, zikkaral. Soo jullee nag boole nga lépp. Soo kàbbaree am nga audience boo xam ne léegi yaa ngi ci biiram, yaa ngi teewlu màggaayu sun borom subhaanahu wa taala. Léegi mi ngi wax ak yow, yaa ngi wax ak moom. Moo tax ñett yooyu dafa nekk ñett yu am solo, muy zikrullahi ak jàng alquran ak julli. Ki nga xam ne dafa bëgg am ngërëmal suñu borom, bëgg a jege Yàlla, faw ñett yi mu sonni ko te góorgóorlu ci. Soo xoolee ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maqaama mahmud booba nga xam ne su nodd daanoo sax yaa ngi ko koy ñaanal ngir suñu borom jox ko ko. Booy xool ci alquran, promesse bi ko Yàlla jox foofu mooy soññ ko ci julli guddi, ngir ne ko boo ci góorgóorloo suñ borom mën na la koo jox. Aqim salaata li duluki samsi ila xasiqi leyli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhudan. Waaye wa min al leyli fa tahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmudan. Kon julli dafay lu am solo loo xam ne képp ku bëgg ci Yàlla ak ubbiku ak jege Yàlla dëgg, da ngay fonk julli. Am na ñoo xam ne danañu sawar ci yor seen kurus di sàbbaal, waaye duñu sawar ci julli. Mën nañoo sawar ci yor seen kurus di sàbbaal te duñu sawar ci jàng alquran. Te jàng alquran ak julli ñaar yu am solo la yu munta ñàkk ci ki nga xam ne dafa bëgg a jege Yàlla te bëgg digganteem ak boroomam gën a ubbiku bu baax a baax. Faw ngay durus alquran, faw ngay julli, boole ko say zikkar. Noonu julli melit ni la jàng alquran mel. Alquran mooy li nga xam ne saa boo ko ngëbee te téye ko te fonk ko te di ko jàng te di ko sellal, lépp luy lu baax rek ngëpp nga ko, téye nga ko. Alquran boo ci nekkee te di ko sellal, wépp tur wu nit di mën di sikkar rek mën ngaa wax ne yaa ngi koy sikkar. Wépp tur wu nit di sikkar tamit turu ab njariñ, di turu leer, bokk ci asmaullah yi, moo xam muy nëbb wala yi feeñ, loola yow yaa ngi koy zikkar booy jàng alquran. Alquran mooy li nga xam ne ci la lépp génne. Soo ko ngëbee, la neen lu nit ngëb te boolewu ci alquran gañe nga ko, ndax ngëb nga la mu ngëb ba noppi ngëb la neen loo xam ne ngëbu ko, ndax la mu yor lenn képp lay doon lu bàyyi ko ci alquran, te yow booba ngëb nga léppi alquran. Lépp lépp mi ngi ci biiram. Moom rek mooy loo xam ne ku doon wër Yàlla ci kawnu bi luñ mën a téye ne suñ boroom a ngi nii, kenn mënu ci romb lenn lu weesu alquran. Leeru alquran dara melut ne moom. Kon loolu ki bëgg a jege suñ borom, Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko, képp ku bëgg a jege Yàlla nee na na tax ko jàng alquran te di ko settantal. Wa man araada al qurba min mawlaahu, nee na képp ku bëgg a jege sunu borom subhaanahu wa taala day jàng alquran te bañ koo fàtte te di ko settantal. Kon loolu ki bëgg Yàlla te bëgg a jege Yàlla du ko mën a sàggane. Kon zikkar am na solo lool, waaye nag faw ngay jàng alquran, di julli, di naafile, di def farata yi, di def nawaafil yi. Rawatina nag bu ñu ñëwee ba ci fukki fan yu mujj yi. Kon lépp lu ñu ko duggi woon moom weer wi ci njàmbaarte, ci pas-pas ak pëstéef ak góorgóorlu, bu ñu ñëw ba ci digg bi mel na luy yebbi, déedéet, nañu gën a jaajuwaat te xam ne nit Yàlla dañ ko daan fonk ba dañ koy sax far def li'tikaaf. Ñoo ko munta def li'tikaaf def ko xalwatu, wéet ko ngir gën a dajeeg seen borom, gën a jàppanteeg leeru Yàlla googu, gën a taataan ay mayam ak i leeram ak i ngëneelam. Kon nañ ci farluwaat bu baax. Day bari lool ñoo xam ne buñ ci egsee rek seytaan di daal tàmbali wëlbati seenum xel, ñu nekk ci waajtaayu kori ba dootuñ am yëg-yëgu ne sax ñu ngi ci Ramadaan. Te fekk nañ dañoo ñëw fa mu ëppee solo, fañ war a gën a téye mbir yi, seytaane bëlëfee leen ci ay mbiri àdduna bañ nekk ci waajtaayu kori ba duñ amati sax yëg-yëgu ne koo xam ne ñu ngi ci Ramadaan. Daanaka buñ egsee ci ñetti fan yu mujj yi moom léegi day mel ni sax génn nañ ko, te loolu ëpp naa def. Nañ ci gën a farluwaat bu baax, gën ci dundal guddi yi bu baax ci qiyaamul layli, ci taxaw di naafile wala ngay jàng alquran wala ngay zikkar. Loolu bëgg nañ ko ci, sopp nañu ko ci lool. Te wax dëgg Yàlla bariwul, fukki fan bariwut. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax Ba li ci nekk lépp ci njéggal ak yërmande ak gore ci sawara ak i leer ak ngëneel ñu mën koo jariñoo. Ñu ngi koy dénk suñ bopp, di ko dénk mbokki jullit yi, mbokki taalibe yépp. Yàlla nañu suñ borom gën a dollee defal tawfeex bañ gën koo mën a taxawee ba mat sëkk, ba liñ ci yaakaar ci leeru Yàlla ak yërmande njéggal lépp ñu mën ko daje ak moom. Ñu ngi jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.